Jërëjëf Pierre Da Silva ak ñi mu àndal ci régie bi. Ñu am mbégte ànd ak yéen, mbokk yi, ci Soir d'info. Am mbégte dalal Mamadou Ndiaye, moom mooy président du Réseau sénégalais des organisations d'usagers des deux roues. Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay ziar, monsieur Der. Nga may ma rek juste balaa may commencer, di masu coono ak suñu mbokk yi nga xam ne fan yi dañu ñàkk seen bakkan ci kaw tali bi. Yaakaar naa ni am na loo xamante ni yëg nga ko depuis démb, suñu ñaari naataango ñàkk seen bakkan, ñàkk boo xamante ni bu ñaaw, boo xam ne vraiment ñu ngi koy bu metti. Barkaati démb aussi, juste rek ci wetu EMG, waaw, bari na, wetu EMG aussi am na ñaari dawalkatu moto yoo xamante ni aussi ñàkk nañ fa seen bakkan. Donc dañu constater léegi tous les 3 jours ou bien tous les 4 jours. Waxuma sax ci yeneen régions yi. Mais au niveau de Dakar dinañ gis au moins benn wala ñaar yoo xam ne chaque jour nga dégg kenn ñàkk na ci bakkanam. Donc ñu ngi bokk ak ñoom naqar bi. Aussi di ko ñaawlu par rapport ak comportement doomu aadama yi nga
Mais justement, au-delà de ñaawlu bi, naqarlu bi, yan matukaay la ñu war a jël pour que sécurité routière bi ñoŋ ci côté deux roues yi?
Mais monsieur Der, xam nga, je crois que mës naa fi ñëw.
Waaw, du guleet nga fi ñëw.
Waaw, du guleet, bi mooy troisième fois ma fi ñëw. Ñuy waxtaan ci suñu taxawaay ci réew mi. Et que yaakaar naa ni aussi depuis boobu ba tey ñu ngi ciy wax. Parce que bi phénomène bi commencé, ñu commencé di jóge ci région yi di ñëw Dakar di installé wu, ñun attiré nañu attention autorité bi. Parce que ñu loolu moom mooy suñu devoir. Comme campagne de sensibilisation yi ñu daan def sur la prévention et la sécurité routière, ñun ñoo ko doon defal suñu bopp. Parce que mënatuñu woon xaar. Parce que mënoo toog di xaar ay xale yu ñàkk seen ay bakkan, di ñàkk xam lan mooy code de la route, ñu toog di leen seetaan. Voilà, donc yaakaar naa ni loolu moom autorités yi war nañ ci gën a teg loxo. Ñu woo nag les acteurs concernés, ñu gën ci toog waxtaan. Donc am nañu yaakaar nag vraiment ci le président de la République bi nga xamante ni muy monsieur Diomaye Faye, bi nga xam ne ndaw la. Donc xam na lan moo nekk ci ndaw. Donc ñu ngi koy woo vraiment pour que mu woo waa secteur bi, ñu toog waxtaan, ñu jéem a xool nan nañu régulariser secteur bi.
Voilà, léegi régler ko mooy li ma wax, yéen yan moo ci seen xalaat, yan moo ci ni nga wax, c'est pas la première, ça fait des années yaa ngi fiy jaar di wax. Yan jalon ngeen xalaat ni, yan ponk buñ ko tegee dinañ dem ci organiser secteur bi ni nga wax, def régler ko?
Voilà, d'ailleurs je crois que gouvernement bi nga xamante ni génn na, bi nga xamante ni ñoom ñooy ñi génn ci gouvernement bi, je crois que woowoon nañu ñu waxtaan ci, mais après amul suite. Et c'est ça dañuy bañ, loolu la ñuy bañ mu dalaat ñu. Loolu la ñuy bañ mu dalaat ñu. Dañu bëgg état bii di bii nga xamante ni tey moom moo fi nekk. Bu fekkee ni convoqué nañ les acteurs, ñun am nañ ay possibilités, am nañ ay xalaat yu xereñ yoo xam ne bu ñu waxtaanee ak ñun, ñu teg ko ci kaw table bi, yaakaar ne am nañu yaakaar ni secteur bi dina mën régulariser parce que. Oui, vas-y, vas-y.
Bokkoon na ci utal ñëpp këyit.
Voilà.
Ñuy dawal.
Voilà.
Foofu tamit nu ngeen mujj?
Très bien, xam nga état bi daf ñu daan may des fois la mutation gratuite.
Oui.
Te mutation.
Est-ce que mës effectif na loolu?
Non, loolu mën nañu wax ni sax, mën nañu jàpp ni sax amul. Parce que xam nga lu tax? Parce que nit ki soo koy dimbali ba pare, takkal ko ay garde-fou, dootul am fu mu jaar. Parce que d'abord la mutation gratuite bi nga xamante ni mayoon nañu ko, déjà amul woon publicité, kenn waxu ko, dañuy xëy rek bind ko. Te loolu boo koy def.
Xam nga jaar nga fi wax ko.
Wax Yaa ngi
maa ngi fàttaliku. parce que maa ngi lay laaj, ca laa ko yëgee.
Très bien. Donc Xam nga loolu waroon na nekk ñu def une campagne par rapport à ça.
wax nga ko fii.
Su ko defee ndaw ñi ñëpp mën ko xam. Ñu def ko nag au niveau national. Beneen bi, dañu may la mutation gratuite ba pare, jox ñu une heure de temps, une heure de temps bi nga xamante ni si nga war a ñëw service des mines pour mën a def sa mutation. Léegi nag il te convoque à 6 heures du matin. Maintenant quand on te convoque à 6 heures du matin, ban heure nga war a yeewu pour ñëw? 4 heures du matin. Mais dañuy kar ci yoon bi, di nangu suñu ay moto, di ñu kar, di ñu agressé, di jël suñu bakkan, di ñu gaañ ay gaañ yoo xamante ni sax génn àdduna moo koy tane. Parce que am na façon gaañ yoo xam ne bu ñu la ko gaañee dootoo wérati. Donc nous sommes des victimes, des victimes par rapport à ça. Donc ñun dañu war a jox une considération. Et cette considération boobu moo amul ci suñu secteur. Loolu moo tax kenn mënuñoo respecter.
Mais nga baal ma, bi nga ne ñu may la une heure de temps pour kii diggante, maanaam boo ñëwee service des mines ak diir bi nga fa war a def ci une heure de temps yi, boo ko weesoo.
C'est entre 6 heures du matin et 7 heures du matin.
Ah ok.
C'est entre 6 heures et 7 heures.
7 heures lañ.
Maintenant 6 heures du matin et 7 heures. Quand on te convoque Yaa ngi door a comprendre.
Maa ngi doog a comprendre.
Maintenant ñun, bu boobaa.
Heure boobu rek la ñuy def mutation gratuite.
Lañ ñu ko daan defal. Te loolu sax arrêté na. Arrêté na. Te bu ñu la daan defal la mutation gratuite, da ngay jël rendez-vous.
Ba pare bu ñu la nee dans un mois wala dans 2 mois, nga nekk des milliers et des milliers et des milliers de deux roues, loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk loolu.
Compliqué.
Voilà, c'est très compliqué.
Problème formation aussi, Ndiaye. Foog ñu wax ko. Ñu ngay wax léeg-léeg nga gis ñu yor seen deux roues di ko dawal noo xam ni même ci oto yi, mais deux roues comme moo ñu tax a wax.
Monsieur Monsieur Der, loolu man su ma ko cautionné sax, nit ñi dinañ am lu ñu wax ci man.
Dawal yoo xam ni jaaduwul.
Man gis naa ni am na ñu responsable nag ñu ci nekk.
Oui, bien sûr.
Am na ñu responsable ñu ci nekk.
Bien sûr, waxuñu.
Parce que nag les conducteurs de deux roues, c'est des ambassadeurs, c'est des gosses yi nga xamante ni ñoo créer seen bopp seen ay propre emploi, di ñefe pour que au moins ñu mën a am lu ñu régler seen bopp. C'est des gens yoo xamante ni ci loolu la ñuy amee soxna, am na ñoo xam ne ci la ñuy defar seen kër, suñu feebaree si la ñuy faju. Ñi nga xamante ni aussi ñu ngi loué fi ñu dëkk aussi, ci loolu la ñuy suturlu. Donc ñun li ñu soxla mooy que état bi am une considération envers nous. Mutation gratuite bi, wax naa ko léegi, mais les formations yi nga xam ne, bon, je vais en profiter de cette occasion pour remercier au ANASER bi nga xamante ni Cheikh Oumar Gueye moom moo ko yor, et que gis nañu taxawaay bi nga xamante ni am na ko ak beneen société boo xamante ni aussi mi ngi liggéey ak ñoom, parce que semaine bii passé rek dem nañu Thiès defal xale yi foofu ay formation yu bi nga xam ne moom mujj amagul une semaine. Donc pareeguñu.
Formation bi lan lan?
Sur la prévention et la sécurité routière. Donc seen ay comportement, nan nañu war a doxee, ainsi de suite. Ba pare bu ñu paree aussi jox leen ay casque homologué yoo xamante ni xale bi dina ko mën a jëriñoo. Parce que nag soo xoolee la plupart des gosses qui ñi nga xam ne ñi ngi dawal moto, du ñu sax sol casque. Mais ñun loolu dañ koy duñ ko.
Oui, casque ak respect code de la
Dañuy interpeller l'État du Sénégal, interpeller la police et la gendarmerie par rapport à ça. Ñun li ñu soxla mooy que xale bi nga xamante ni solul casque, di dawal moto, kooku moom amul pardon.
Mais c'est pas paradoxal tamit foofu bu ñu waxee ngeen wëlbatiku ne tracasserie policière?
Non, je dinaa la expliquer. Loolu ñun duñ ko pardonner. Donc ngay dawal moto aussi soluloo ay chaussures fermées, loolu aussi ñun duñ ko d'accord. Parce que booy dawal moto da nga war a am casque, da nga war a am ay chaussures fermées, da nga war a sol ay gants. C'est le minimum. C'est le minimum. Mais di dawal moto doo sol casque, yaa ngi sol sa short, sol ay carax. Loolu ku ko gis sax du la respecté. Du la respecté. Maintenant policiers yi nga xamante ni ñi ngi ci kaw tali bi ak les forces de l'ordre en général yi nga xamante ni ñi ngi jàpp xale yi ak yu mel noonu, dafa metti parce que c'est des gosses yoo xamante ni maîtriser, am na ñoo xam ne maîtriser guñu lan mooy code de la route. Wax naa la ko, dañuy xëy rek jënd moto. Mais loolu état bi.
Mooy li ma doon wax sànq, dans le cadre des formations, respect code de la route tamit ci lu ngeen war a insister.
Non, loolu dañ ciy insister. Loolu dañ ciy insister parce que à chaque fois bu ñu demee ci les structures, loolu la ñuy waxtaan ak ñoom. Nañu gën a dugal seen loxo ci ndaw ñi.
Donc yaa ngi doon wax par rapport aux policiers ak force de défense de sécurité yi ak ni nga wax respect code de la route ak xale yi miinagul. Foofu nga ne woon un peu.
Voilà.
Un peu.
Donc pour wax la rek un tout petit peu, état bi fi nekkoon, ñoom jàppale woon nañu xale yi, waxoon ni nañ leen bàyyi léegi ñuy xëy 8 heures dem liggéeyi ba 17 heures, 18 heures. Bu 18 heures jotee nag ñu commencé def contrôle, ndax nag aussi suñu secteur am na ñoo xam ne ñu ngi koy yàq.
Voilà.
Am na ñi nga xamante ni dañuy utiliser les deux roues pour di ci def naka su dul noonu.
Il y a beaucoup De cas d'agression yoo xam ni effectivement c'est lié à ça.
Et ces gens-là, il faut les dénoncer. C'est tout simplement. Il faut que les conducteurs de deux roues et la police et la gendarmerie ñu am benn link, benn lëkkaloo bu nekk suñu diggante, ba nga xamante ni bi ñun ñi képp ku ñu gis ki nga xamante ni yaa ngi def nag su dul noonu, mais ñu mën la dénoncer, parce que loolu mooy defar secteur bi. Parce que tey xamuloo kii mooy kii, kan mooy kan, kan mooy def cag-cag, kan mooy def, kan mooy yóbbu ay courrier. Xamuloo kan mooy passionné bi, xamuloo kan mooy jóg dem jël motoom dem liggéey place am, wàccaat, ainsi de suite. Mais loolu il faut ñu identifier ko. Da ngay gis xale yi dañuy dawal. Normalement dëkk bu nekk war nañ la gérer benn gilet, wutal la couleur, bind ci ginnaaw sa numéro de téléphone, numéro matricule moto bi, def ci sa tur, ba nga xamante ni bu Alkaati bi janoo ak yow sax soloo ko mu téye la.
C'est identifiable, waaw. Exactement.
Laaj la an sa gilet wala nangam ak nangam. Donc ñu ngi interpeller état bi tamit par rapport à ça.
C'est vrai que loolu pexe la.
Parce que les casques yi nga xam ne aussi booy ñu ngi koy utiliser, c'est pas des casques homologués. Ay casques la yoo xam ne réglementaire wul.
Réglementaire
Ñi ko am bariwul. Am na nag, parce que tey boo demee ACMS, nga dem Dakar Banlieue Bikers bi nga xamee ACMS bi nga xamante ni notre frère Sega Ndiaye moo ko dirigé, ak Dakar Banlieue Bikers bi nga xam ne Khalil moo ko dirigé, ak Faramoto, ainsi de suite, Assane Mosso Team. Ñooñu Ay association la yoo xamante ni boo ci bokkee, bis bu ñu la gisee nga sololoo casque di dawal moto noonu rek, am nga si saa si amende. Dañ lay photo dugal ci réseau yi. Donc loolu mooy defar secteur bi. Mais nag mënuñu bàyyi xale yi nii rek ñuy ñàkk seen ay bakkan. Mënuñu bàyyi xale yi nii rek ñuy dugg si loo xam ni naka su dul noonu, ba pare ñu continuer di ko seetaan. Te nag dafay gën a yokku. Phénomène bi dafay gën a yokku. Donc on
Mais nga baal ma foofu it, au début livraison la woon, mais léegi gis nañ ni moto taxi même dans la capitale installé wu na fi. Loolu tamit ban type d'organisation nag nu ñuy def ba quitter informel? Parce que léegi c'est une réalité. Léegi nag, au-delà des constats, coow li yëpp, nu ñuy def jóge de l'informel à la formalisation de cette activité?
Waaw, xam nga.
Am na ñoo xam ne nag ñi ngi koy diingat.
Ñi ngi koy dingat.
D'accord ñu que Dakar capitale ah di am ay moto taxi.
Waaw, non, ñooñu seen xalaat la.
Waaw, seen xalaat la.
Seen xalaat la ñu wax, parce que bu xale bi jógee xëy amul lu mu ndekkee, bu feebaree amul lu mu fajoo, bu bëggee fay fu mu dëkk amul lu mu ko fajee, yow nga toog sa bureau rek wala nga toog sa kër ni non non, lii dañ ko war a dindi, nangam ak nangam, te tegloo dara ci loxo xale yi, kooku da ngay wax lu la neex. Kooku day wax lu ko neex. Secteur bi, ñun Sénégal ñoo ñu soxla, nit ñi en fait ñoo ñu soxla. Da ngay ñëw taxaw sax, nit jógee këram jubal directement ci yow. Mais ñun defuñu dara. Embouteillage yi nekk ci dëkk bi, mais ñun ñoo koy régler der. Ñun ñooy régler problème bi. Problème bi du loolu. Problème bi xam nga lan la? DER nañu régulariser secteur bi. DER nañu woo les acteurs concernés. Ñu toog autour d'une table.
ñu seq
Ñu toog xool li mën nekk ak lu mënul nekk. Dëkk dañ koy régler. Te boo bëggee régler dëkk nag, il faut am lu yàqu. Soo bëggee defar, il faut am loo yàq pour mën a defar.
Mais di ngeen nangu fay taxe ak impôt yi nga xam ni moom la àndal formalisation tamit, ni ngay wax, dafa am un coût, dafa am un prix à payer.
Mais DER, ñun communes Mais DER, soo xoolee les communes yi nekk Sénégal, mais xale yi dañuy contribuer.
Ndax nangu ngeen?
Mais chaque fin du mois dañuy contribuer ci mairie yi.
Mais même ci informel bi ñu nekk ni ñu ngi leen di jëli Ñu ngi leen di jëli taxe.
Dañuy fay. Dañuy fay ci mairie yi. Mais loolu bu fekkee ne xale bi d'accord na pour participer ci développement dëkkam, mais ñooñu dañ leen war a encadrer. Mais DER, supposons tey ñu fi defoon benn à peu près bu ndaw. Parce que am na ay jamono yoo xamante ni bi ñu doon amaguñu chiffre normal bi. Mais matoon nañu presque ay 650 000 au niveau national. Mais tey 650 000, tey kenn ku nekk chaque fin du mois nga versé par exemple tey 3000 francs par chaque fin du mois, calculer ko, c'est des milliards. Mais loolu rek mën na subventionner suñu ay casques yi nga xamante ni mooy casque yi nga xamante ni moo des casques homologués yi nga xam ne soxla nañ ko, loolu mën na ko subventionner. Mais loolu c'est une organisation. DER, ñun dañu war def bu ñu feebaree faju, amuñu ko. Da ngay gis xale boo xam ni barki démb yaa ngi koy seetaan Tiwaawan, xale bi accidenté, ñu wàcce ko ci hôpital bi parce que pendant 15 jours kenn toppatoo woo ko ba nit ñi manifesté wu. Tey rek maa ngi koy, tey rek bi avant may ñëw maa ngi koy seetaan. Mais loolu dañ koy ñaawlu. Nit bu feebaree dañ ko war a toppatoo, surtout xale bu accidenté bu xamul dara. Nga toog di ko seetaan ba mu ñàkk bakkanam. Kan loolu fan nga koy c'est sensible, koo xamante ni am nga njaboot wala am nga doom. Du dëgg. Donc yooyu DER dañ ko war a dindi ci Sénégal. Léegi nag am na ay association yu bari ak ay organisation yu bari. Soo xoolee par exemple Laser wala West Africa, ay association lañ yoo xamante ni ñun dañ daan dem ci ñoom di leen demander aide, ñu ñuy defal ay formation par rapport avec leurs moyens yi nga xamante ni bariwul, ñuy jàppale ndaw ñi. Donc yooyu état bi daf ko war a xam. Dañ leen a war a xam, appuyer ces gens là. Donc même tey Laser, West Africa. Donc ñii ñëpp bokkoon nañ ci Bokkoon nañu ci ay ak Azir aussi.
ñi kii.
Bokkoon nañu ay association yoo xam ne ñu ngi doon accompagner. Donc suñu ñëwee fii tey, war nañu leeral lu mel noonu. Su ko defee bu ñu bindee état bi ak yu mel noonu. Vraiment.
Mais justement, lu ngeen di xaar ci nguur gu bees gi? Parce que comme ni nga doon wax, ñee dem nañu, am na yu ñu mbébétoon, am na yu ñu def, yu ñu deful, yu ñu diggee woon, mais nguur gu bees gi ak le nouveau ministre des Transports El Malick Ndiaye, lan
Waaw, loolu sax waroon naa ci commencer depuis sànq. Peut-être accident yu bari yi rek moom moo ñu xaw a Perturbé ba nga xamante ni waroon naa jiitu ci nuyu ko suñu ministre bu bees bi nga xamante ni moom moo fi nekk.
perturbé.
Ñu ngi koy wax bismillah, di ko tàllal aussi suñu loxo, di ko xamal ni ko jeunesse su Sénégal yépp am nañu yaakaar ci ñoom. Donc li ñu bëgg rek mooy ñu régulariser secteur bi. Te incha Allahu rabi dinañ ko bind. Dem fa toog waxtaan ak moom. Ñu jéem a xool nu ñu woowee secteur bi yépp. Ñu No, yóbbaale ay propositions.
yóbbaale ay propositions.
Donc su bu boobaa nag, incha Allah, ñu toog waxtaan ak ñoom.
Par rapport ak li nga xamante ni yaakaar nañ ni bu ñu ko defee, vraiment secteur bi dina mën a tegu ci yoon.
Alors mooy sànq maa ngi ko doon wax, formaliser ak teg ci yoon affaire yi dina xaw a saf bu dee ni nga wax dañu appliquer lépp loo xam ne dañ ko war a appliquer, wàccoog moom. Sanction yi war di ci ànd. Fay l'impôt yi ci war di ànd. Yéen nu ngeen di def tamit à votre niveau, wax ak seeni ñoñ ba ñu nangu loolu?
Non, xam nga der.
Sensibilisation la laaj, te defe naa yaa ngi ma naan après Tabaski tamit yaa ngi.
Maa ngi, waaw, maa ngi, waaw.
Xaw ma nag ban xeet la boobu it, mun nga ñu ko expliquer.
Waaw, mën naa la ko expliquer parce que Dama bëgg, parce que dama seetlu commune de Richard Toll, fi nga xam ni fa laa dëkk, et ak département de Dagana.
Pour terminer, waaw.
Dama gis ni boobu ba tey ñi ngi bàyyi xel askan bi. Amaguñu benn yoon boo xamante ni am na des campagnes de sensibilisation yoo xam ñun ñoo ko daan defar suñu bopp. Ba tey loolu moo am. Des campagnes de sensibilisation sur la prévention et la sécurité routière, accompagner suñu ay ndaw ci jox leen ay casque, jàppale leen ci waxtaan ak ñoom seeni comportement ci kaw tali bi. Parce que tey soo demee Richard Toll, foofu laa mën a joxe exemple, ndax exemple yi bari na ci Sénégal. Mais tey xale yi foofu, xam nga lu ñuy concours: kan moo dàq moto, kan moo gën a correct sa moroom ci kaw tali bi. Du ñàkk nag ñoo xam ne aussi ay yàqkat lañ. Loolu moom mënumaa wax ni ñëpp tegu nañ ci yoon. Am na ñoo xamante ni chaque jour ñu def naka su dul noonu. Loolu nag ñu ngi koy prévoir juste après la Tabaski pour woo tout le département de Dagana, indi leen Richard Toll, waxtaan ak ñoom, wan leen lan mooy spectacle aussi, woo les sapeurs pompiers, waxtaan ak ñoom, ñu defoon ñu ay démonstration. Ba pare nag jiital ci ANASER. Jiital ANASER ci loolu parce que ñoom ñoo fi nekkal état, ñoom ñooy jàppale ndaw ñi ci activités yu mel noonu. Donc sànq tudd naa aussi ACMS bi nga xamante ni Sega Ndiaye moo ko dirigé. Donc ak Dakar Ñooñu ñëpp ay association la ñu xam ni ñoom ñëpp dañuy ñëw participer ci journée boobu.
Yooyu yëpp ay association.
Di profité nag aussi ci occasion bi di woo acteurs politiques ñi fa nekk ñëpp. Di woo aussi sociétés yi nga xamante ni tey ñi ngi fa, pour que ñu ñëw vraiment accompagner cette jeunesse
Ci sensibilisation bi, du ngeen lëkkaloog BRT bi, seet nu ngeen ciy def, parce que gaa ñi souvent dañu koy signaler. Xëy na du ñëpp a koy def, mais nee nañ souvent aussi deux roues yi dañuy dugg ci si tracé BRT bi di ci daw. BRT baa ngi tàmbali, électrique la, du def bruit.
Non, ça c'est une honte. Man loolu gàcce la.
Ndax amuloo ci kii?
Loolu
Ak xëy na émettre des idées. BRT bi tamit, même bu dul deux roues yi kese, ñu seet ban bip, xëy na dañ day ànd ak bip wala je sais pas.
Non,
Bu mën di avertir nit ñi que muy kii dox, que muy borom oto bi, que muy deux roues, que BRT baa ngi yegsi.
Ñoom mës naa toog benn jour ñu woo ma téléphone. Ni ma dañu bëggoon woo leen pour ñu toog waxtaan, ñu jéem a xool ak BRT bi ni muy commencé. Keroog laa leen gëj a dégg. Ba ñu xëy commencé BRT. Parce que ñun aussi am nañ suñu xalaat ci loolu. Mais nag tey aussi il faut que nit ñi changer comportement ci kaw tali bi. Mais munoo fekk fu BRT bi di jaar, même bu fekkee ni BRT bi wàcc na, kenn amul droit di fa dugg, Di fa jaar wala ñuy jël ay mbalit di ko fa tuur.
di fa jaar.
Donc loolu wane nañ ko réseaux sociaux yi. Boo si duggee, à chaque fois ñuy gis borom moto yi ñi ngi jaar ci côté BRT bi di dem ak di dellu si. Sama gars yi, vraiment lii moom war na dañ. Waratuñu nangu kenn di ñu indexé. Il faut que aussi ñun ñu am ay comportement yoo xamante ni ku ñu gis daf ñu war a jox cër, respecté ñu. Nit bu fekkee ne da nga créer sa bopp sa propre emploi, nga yor deux roues, nga xam ne suñu dung dafa weex. Vraiment war nañu am ay comportement yoo xamante ni ku ñu ci fekk war nañu mën a respecté. Donc ñun loolu lañ leen di wax. BRT bi moom, vraiment bu ñu gisee BRT bi di ñëw, nañu taxaw may leen ba ñu jàll. Bu ñu paree nga continuer sa yoon, mais fi BRT bi di jaar moom, permettre ñu benn conducteur de deux roues mu jël motoom di fa jaar.
Mamadou Ndiaye, ñi ngi lay gërëm di la sant. Vraiment ñu seedeel la ni yaa ngi ciy waslu ak boobu ba léegi di ci wax ay ati at a ngi nii ci sécurité routière ci deux roues yi. Ñu lay gërëm di la sant.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di wax ne peut-être temps bi moo xaw a gàtt rek pour que ñu mën a wax yéen yi nga xam ne am nañ ko.
Mais yoon du ñàkk.
Waaw, du Voilà, donc je fais appel à tous les conducteurs de deux roues, vraiment ñu gën a correct, gën a respecter seen bopp.
Comme ni nga wax, comme yow doo fi gan.
Incha Allah bu soobee Yàlla, Yàlla dina defar lépp. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Léegi léegi ñu dellu siwaat fii ànd ak yéen ci xibaaru marax yi ci kattanu Borom bi. Jërë ngeen jëf.